Wax parce que commissariat central bu Plateau, les conditions inhumaines de détention de Badara Gadiaga. Il paraît que le chroniqueur Badara Gadiaga a passé la nuit dans des conditions jugées inhumaines selon beaucoup de sources proches. Il aurait dormi même dans le sol, ci suuf la tëdd dem.
Je le confirme.
Ah.
Je le confirme.
Sans matelas, sans drap, ni couverture.
Waaw, mais amu fa. Loolu lu ñu war a déet, man maa jógee foofu.
Fanaan Ci suuf.
Non. Non, déglu ma.
Fanaan ci suuf.
Ah, Non, bu ñu déedéet, bu ñu non du mu ne teew ñuy nataal.
ñu fontoo.
Non, dañ koy Jeexal ko.
Man dem naa ba yegg. Keroog man ak waa ji ñëwoon di défendre, xam nga ñun lañ jàppandoo. Fekk na ma ne leen ñii ñoom ñu ngi ne toog ci ventilo, mais fii def woon fi benn ventilo nii mu kawe, mais ku tewu leen dara. Yooyu di la matt ak yeneen ak yeneen xeeñ. Looloo fa am, loolu moom la. Gis nga kaso yi, looloo fa nekk, loolu la ñu war a soppi. Maanaam Sénégal tey loolu dafa bokk ci li ñu war a soppi. Loolu nag moo tax boo nekkee fenn defaral lu baax. Xam nga Macky Sall bi muy doog a toog dama nañ ko kaso na mu ne bu ma demee ba kii bu ñu ma fa yóbbu sax ma fekk fa lu baax. Ñii tamit noonu la war a demee, dañ ko war a defar yuñ mën a fekk la ak lu yàq ci réew mi buñ ko defaroon yooyu. Man dama koy confirmer, man fa ma toog keroog naroon fa fanaan, yooyu commencé ma defal bagage ak xeeñ saw mi.
Waaw, mais ñi koy wax xanaa
Am sa matelas au moins.
Matelas yi waaye Problème bi fa amul dara nga naan nangam.
Matelas. yàgg na faa Dugal man mii di wax ak yow nii.
Non, waaye tamit nag.
Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Amul matelas, amul dara. Douche bi nga jàkkaarloo, mën naa leen wax sax dessin yi fa nekk, tur yi fa nekk. Tellement ko dama faa tàbb dem. Mais lii, mais ñoom la woon, ñoom ñoo ko fi bàyyi.
Sama waa ji doon tooñ mu ne Hadjibou Soumaré bi ñu ko dugalee foofu loolu, mu ne moo tax bi mu génnee journaliste bi ñu ko laajee sax tontuwul.
Xet bi di la rey. Man sama kawas laa soloon. Dugg ci biir taxaw na fii moom du ma fi toog di laal fenn, sama kawas laay ji. Jékki-jékki xola, dama jékki-jékki rek sama ndong li nekk ci karo bi.
Waaw, loolu das ko sonn la.
Parce que ngay sonn ba tëdd, da ngay tëdd. Xet bi après dootu la déranger ti. Gis nga ñii di jóge ci mbedd bi sax di dugg. Xet bi di jóge ci prix ci violon bi. Mais da leen di dugg, da ngay gis sax ñoom ñuy xaw a éviter tuuti.
Waaw.
Man xetu saw bi, parce que fa ngay saw jàkk jàkk nii, ñëpp jàkkaarloog yow nii. Douche baa ngi nii, amul bunt buy tëju. Man boog ba ma fay nekk, amul bunt buy tëju. Douche baa ngi nii, ñëpp taxaw nii, ngay jàkkaarloog yow, ngay def li nga war a def.
Ah, loolu moom war nañ Bu baax a baax, waaw, loolu
Ñoom ñoo ko fi bàyyi. Dañu si dugal ñun, di si dugal jeunesse Pastef bi, si dugal ñëpp.
waaw liñ ci dugal par 2 milliards nga jaarale
Kenn musu koo kaas.
Ñoom de jom ju leen waa Pastef ëpp.
Te defuñu dara,
Maanaam ñu ñàkk jom, maanaam xool waa Pastef li ñu si biir.
Dëgg dëgg te yéen ay ñëwaat sax di leen di kaasal pour loolu ñu dindi ko.
Defuñu dara,
Mais nag mbéyu na da xaw ma.
Vraiment maa ngi leen di
Kenn waxu la méttiwul, déedéet, amoo leneen, police amul leneen di.
Fii lañ ko fekk.
Xam nga bu fekkoon dafa am ñaari fu ñuy dencee, ñu daal ko fay beral foofu moom rek. Bu boobaa ñu ne dañ koo toroxal, mais loolu ku fa dem fa lañ lay téye.
Moo
Ku am garde à vue fa ngay dem. Garde à vue am na ñoo xam ne dañuy yàkkam sax ñu jàllale leen pour ñu mucc foofu.
Moo
Yow ku jàpp keere pour di ko nangam teg ko ci chaise nii, kenn làng ak moom, kenn ki di ko laaj.
Mais loolu Garde à vue loolu.
Kenn ki bu ko laajee tontu, ñu jël taser natt ko ci bagage yi laal.
Noonu.
Yow doo ñu may, yow nga naan fii dara waaye yow
Condition yi wax ci Fanaan démb foo xam te da am xetu saw, amul matelas, amul sax lu mu sàngoo.
Donc vraiment.
Badara dafa wax lu ñaawa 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 ñaaw, yàgg di ñu def lu ñaaw ba. Des fois li ma naan da ngay li ngay xoolati mooy doomu aadama bi rek. Li saa wolof wax, bu fekkee ay prison la, prison yeeg kii, maanaam nañ ko xaw a kii, malgré que nag nit dana def loo xam ne si des fois la muy mérité sax dafa ëpp na loolu noonu. Mais nañ gën a rafetalaat, xool ne innocent mun na faa dugg. Koo xam ne it wala ku ndog dal.
Am na droit.
Wala exactement, wala ku ndog dal. Moo tax gis nga li may waxati ci ñi farak Pastef rek, dañoo honnête. Xam nga ñi suñu neexoon ñu ne ñaw baax na ci ñoom ba gisaguñ dara sax, mais da ngay gis ne gars yi dañuy ñëw fi mu nekk nii, dana am sax ñoo xam ne moom danañ ko apprécier, mais da ngay xool ci aspect doomu aadama bi. Des fois da ngay dem ba yërëm doomu aadama. Sama benn mbokk taal bi moo doon wax naan ku gisoon safara doo ko yéene sa noon ba nga gën a bañ. Looloo tax nag des fois doo yéene nit ñi safaan beeg yooyu noonu, mais nañ ko améliorer vraiment.
C'est important.
Xam ne it ay kilifa dañ fay dugg, nit ñu baax ñi ñëpp ñu bare bari dugg, mais nag dugginu kaso yi duñ benn. Nit ñu baax ñi dañuy dugg kaso ci tuuma gu du dëgg ak yooyu noonu, mais ñiy jëf nag moom it buñ bugg a duggaale ci loolu, mais nañ ko defar rien que pour sacraliser doomu aadama, xool ne Yàlla moo bind doomu aadama te da koo fonko.
En tout cas Doy na waar. Aca mi ngi noonu. En tout cas foofu la ñuy jeexalee jotaay bu nekkoon jotaay bu am solo. Ma ci gërëm bu baax yéen sama invité ak Sall bi nga xamante ni je crois que ñëwaat na léegi ci plateau samedi. Je me rappelle que tous les samedis léegi incha Allah moo nekk sama caytukat, comme moom bëggul ñu koy waaye chroniqueur.
Famara fu ma ñëwee yenn saa yi dana ma
Ibrahima Sall moom nee na yenn saa yi xam naa mat naa li moo koy xaw a Xam naa la bu amee temps fii ak ngoon. Waaw.
Nous restons disponibles. Te wax dëgg Yàlla, li ñaan fu ñu amatee occasion rek, ñun moom bu ñu bëggee ñëw danañ la woone la nangam ak nangam. Te vraiment li ma fi gisee rafetlu naa ko, gis naa fi lu koyee sama njort it, wax dëgg Yàlla. Te vraiment je te remercie encore, remercie wax ne seen groupe bi yow jàmbaar nga, ndax am na noo insister te wax nga it wax joxe ay conseils yoo xam ne sawar naa ci sax ñëw ci waat noonu, ndax nit ñi des fois bu la clameur publique toppee, nit ñi dañuy bëgg a dugalaat ci beneen kàmb, waxal loola waat leneen ak nangam, alors que ñun weesu nañ loolu noonu. Vraiment je tenais à vous remercier et vraiment vous encourager, ñaan affaire bi gën a yaatu te Yàlla defal leen ci lu koy seen njort bu baax a baax.
Moom da Fama moom daa bëggoon débat contradictoire quoi, jàkkaarloo ak benn opposant.
Pourtant moo gën a neex.
Dina ñëw, dina ñëw, loolu dina ñëw, loolu dina ñëw.
Damay ñëwaat.
Ah.
Loolu sama kër la.
Waaw, incha Allah.
Këru Saala rek.
Waaw.
Moom sama kër.
Waaw, incha Allah.
Loolu mooy problème gars yi, waa APR ci boppam. Ñoom ñoo ñemeetu débat contradictoire.
APR waay. Non, gars yi ñeme nañ de.
Xanaa du woo
Gars yi ñeme nañ de, dinaa woo gars yi de. Dinaa woo gars yi de. Waaw, baax na.
Ah,
waaw, amul problème.
Ay chronoposant, chronoposant.
Opposant. Fama, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant.
Jaajëf.
Di ñaanal télé bi yegg foo xam ne sut na seen njort.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, émission bi neex na. May remercier Ibrahima Sall, sama Thomas, di remercier nag sama xarit, sama lépp saa vraiment maak moom ay complice lañu quoi, dañuy waxtaan ba ay minuit, 2 heures du matin, macha Allah. Waxoo ma ko woon quoi, mais boobu waxoon rek xam nga ne maa fiy jiitu.
Gars yi nag, rendez-vous tous les samedis léegi. Waaw, tàggool nag grand frère.
Jërëjëf.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Damay émission waat de, baax na.
Ci kanam incha Allah naa ñëwaat ci kanam ak sama tooma daagu jigal ñu fas yéene càmbar encore actualité bi. Merci beaucoup à tout le monde. Pape mu nekkoon ci réalisation bi. Jërë ngeen jëf, ba samedi incha Allah.
Bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.